Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen, ziar leen, di leen bëggee bu baax a baax. On se retrouve encore une fois sur votre chaîne A2S Pro avec un immense plaisir. Continuez leen di abonné, bës cloche notification bi, su ko defee bépp vidéo bu ñu dugal ngeen mën ko am à temps réel. Ba tey ci manipulation wu fenkat boobu noonu nga xam ne c'est un nervi médiatique di Badara Gadiaga, un vaurien qui ne représente absolument rien, le plus grand menteur et manipulateur du Sénégal, nga xam ne dafa am ci benn mission bu mu nekk, ñu chargé ko en collaboration ak TFM ak émission Jàkkaarloo, mu dem fa di sosal Ousmane Sonko, di kàcc, di fen ay wax yoo xam ne yàq der rek moo ko tax a jóg, waaye masul wax dëgg. Gis ngeen Mansour Faye mi ñu téye aéroport keroog, daf ko interdiction de sortie du territoire. Su ñëwee vendredi bii di ñëw, dina nekk naan da koy jéem a défendre. Moo tax ñu bëgg ko démasquer laata émission bi, tegal leen attaque yi mu doon attaqué Mansour Faye y a de cela 3 ans ci gannaaw, ak attaque yi mu doon attaqué Macky Sall ak ay gorom. Su ko defee ñu dellu si gën leen a démasquer ce vaurien qui s'appelle Badara Gadiaga, un clown médiatique, un nervi médiatique de certains sonkophobes qui n'ont pas de courage, yebal ko ci plateau yi, mu nekk fa di fen, di sos, di kàcc.
Ñun ñàkk nañu Sénégal ba pare ñànki nañu. Cette situation économique nag moom la ñuy dund. Ce qui se passe actuellement au Sénégal mooy y a un clan, ou même clan c'est vaste, y a une famille où le frère gère notre pétrole, où le beau-frère mu ngi ci scandalu suñu ndox muy Suez bi, où le petit frère de ce beau-frère là qui est bi nga xamante ni tey moom it ñu ngi koy dégg ci scandalu foncier à la Patte d'Oie fii ci Ouest Foire bi. Boo demee ci wetu jàkka ji, dañ lay woon kër goo xam ni R+7 la xaw ma R+10. Un gars boo xam ni en 2012 amul woon sax liggéey, parce que goro président de la République la. Tey foo romb dans Dakar, ñu ni la moom mille ay milliers de mètres carrés, ñu ni la moo tabax immeuble bi. Tey CREI ñooñu la waroon a jublu ji. C'est ce qui se passe présentement au Sénégal. Une famille s'accapare des ressources du pays et le peuple abdique. Baril bi wàcc na fi ci taux yoo xamante ni moment yi nga xam ni baril bi day wàcc ba toll à un certain niveau, moom ngay sóore bu mu fekkee nekk nañ ci tendance haussière bi. Donc gestion bi, yàq bi, gabegie bi yi nga xamante ni gis nañ ko mu bari ci état bi, mu am ay tey par exemple ay yu mel ne au conseil collectivité territoriale ak yeneen ak yeneen yoo xam ni jàpp nañ ni la suppression de ces choses là nga xam ne ay poste politique la, gabegie la, yàq la ak suñu ressources yu ñuy yàq, li ñu war a am ci pétrole bi, li ma la wax léegi, scandale yi am ci foncier bi, scandale bi am ci ndox mi nga xam ni fameem goroom ñooñu ñoo ko gérer directement. Bu fekkoon am na une bonne gestion des ressources de ce pays, du ñu toll tey fu ñuy yokkee loo xamante ni famille yi ak ni nga xamante ni mooy père de famille yi Sénégal dañu koy dund ci li nga xam ni mooy seen quotidien. Vraiment, la situation économique au Sénégal actuellement, lu nit ñi di dund la, lu metti la. Donc li ñuy xeex mooy suñu ay ressources naturelles, contrat yi ñu signé ba pare, ñu caytu ko lan moo ci nekk, lépp lu ci dul intérêt Sénégal ñu revenir ci. Ñu gis scandale Petrotim bi nga xam ni am na frère président de la République impliqué wu ci, ñu bëgg ñu yóbbu ko ci yoon, lépp leer.
Dégg ngeen li mu wax Mansour Faye. Donc lii am na yeneen élément yu ko gën a graaw yoo xam ne ñu ngi ko yore, te yéen gis ngeen nit ñi sax di ko partagé ci réseaux sociaux yi, mooy fi muy attaqué Macky Sall, di attaqué Youssou Ndour mi nga xam ne tey moom lay xalamal, nekk ci telem ba di attaqué Ousmane Sonko. Kon kii du gor, mook ay moromam amuñ gàcce, amuñ vergogne, te moom ñëpp ñoo mënoon a joxe leçon de morale ba mu des moom, parce que waa Cour des comptes ñoom ñoo ko jàppoon, épinglé ko, ne ko yow da nga def faux et usage de faux, fen ci benn diplôme boo wax ne am nga ko bañ jox la ci liggéey ci foire ba muy BFEM, te amoo ko, nga joxe benn numéro boo xam ne numéro boobu dang ne yaa ngi amee BFEM bi Blaise Diagne, te numéro boobu lycée bu nekk Kolda la. Donc kon kii nekkul référence, nekkul ku ay nit war a déglu. Comme c'est des manipulateurs, te am na sénégalais yoo xam ne li ñuy wax naan seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Des fois ñu wax wala ñu fen-fen yoo xam ne sénégalais yooyu noonu, même su fekkee ñu tuuti lañ, dinañ ko gëm. Mais ñun dañoo bëgg kenn bañ leen a gëm, ñu wax leen genre nit yi yan façon nit lañ. Xam nga jàkkaarloo bi passé mu ngi toog naan Ousmane Sonko Mooy le parrain des insulteurs. Xam nga loolu ñëpp xam nañ ne dafay kàcc, dafay fen. Yow naka ngay waxee koo xam ne mosoo ko dégg mu saaga, mosoo gis ci waa Pastef yi, mooy responsable yi, ku bokk ci bureau politique bi mu saaga, nga ne kooku moom mooy le parrain des insulteurs? Te yow ñi ngay àndal ci jamono jii ñu lay neexal ba jël appartement jox la nga dëkk fa, te ñu tëj ko ci kaso bi, xeesalkat boobu, yéen ñaar ngeen ànd di xeesal. Mais kooku saaga na ndey Ousmane Sonko ba ñëpp dégg ko ci réseaux sociaux yi, muy dox nii di ngand ngandalu. Jàppoon na ne nguuru Macky Sall gi du jeex. Foo ko tàllalaan micro, Ousmane Sonko lay saaga ndey, muy Lat Diop nga xam ne c'est un voleur, daf détournement de deniers publics, di sàcc bu mag, ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi. Lat Diop boobu moom dafay revendiquer ne moom xaritam la, moom Badara Gadiaga nee na Lat Diop c'est son ami, di ko revendiquer. Te dégg na Lat Diop saaga ndey. Lu tax waxul ne Lat Diop mooy le parrain des insulteurs, wala boog Lat Diop c'est un insulteur? Tey jii xam naa ne Barthélémy Dias la gën a bëgg ko Ousmane Sonko. Tey jii ku ko tegaloon Barthélémy Dias, tegal ko Ousmane Sonko, mu jël Barthélémy Dias. Jàpp na ne Barthélémy Dias moo gën Ousmane Sonko, moom loolu la jàpp. Au fond loolu du dëgg, mais haine bi mu am ci Ousmane Sonko ak mission bu muy dox moo tax mënul gis mbaaxu Ousmane Sonko jamono ji. Te Barthélémy Dias boobu noonu moom dégg na ko ay yooni yoon, audio yaa ngi fi, mu saaga ndey. Te saaga bu mujj bi yàggul, c'était à Tamba bi Bougane Gueye Dany demee Bakel daf refus d'obtempérer, di jaay xamadi ak reewaane, ñu tëj ko ci kaso bi, àtte ko flagrant délit. Barthélémy Dias bu mu demee dañ ko sonkorisé, mu saaga fa ndey ba ñëpp dégg ko. Élection locale yu 2022 yi saaga na ndey Sacré-Cœur bi ko police kojee na ko fii doo fi jaar, jaaral fële, di ko utal benn itinéraire mu bañ. Mooy ci Auchan bi fu mu nekk actuellement foofu la, mooy ci deux voies yi nekk Sacré-Cœur. Mu saaga ndey ba ñëpp dégg ko. Ak yeneen yoo xam ne mën nañ ko génnee. Macky Sall mi mu faral instant bi te doon ko saaga démb moom waa këram, ñaata yoon la gis ay nit yu bokk APR yore carte membre APR saaga ndey ba ñëpp dégg ko, ak ñoo xam ne Macky Sall defoon na leen ci liste, daf leen député, ñu nekk ay saagakat te du ko wax. Coura Macky mu ngi ci TikTok bi instant bi, mu ngi États-Unis di saaga Ousmane Sonko ndey, ak yeneen saagakat yoo xamante ni moom xam na leen te nee na ñoom la àndal, ba pare di accuser nit ne kooku saagakat la, te yow kooku mosoo kaa dégg mu saaga, ba pare nga dégg ko mu ne képp kuy saaga bokkoo ci man. Mu wax ko mu leer nañ. Ñi doon saaga sax di wane ne moom lañ àndal, léegi sax dañ ko mujj mere ba léegi ñu ngi koy commencé mel ni ku koy bëgg a saaga. Ñi daan saaga ci diaspora bi te ñu xamee leen saaga, te ñu doon wane ne moom lañ àndal te mosu ñoo am carte membre Pastef, ñooñu jamono ji dañoo bëgg a affiché wu ak Ousmane Sonko. Am ñoo xam ne bëgg nañ Ousmane Sonko yëg leen, jox leen poste, Ousmane Sonko bañ parce que du affiché wu ak ay saagakat. Léegi instant bi ñoom frustré nañ ba commencé di saaga Ousmane Sonko. Am na koo xam ne ci El Malick la njëkkee, après ci Ousmane Sonko la jëm, ñëpp xam nañ fi mu jëm. Tuxkati yamba bi nekkoon Amérique te nekk seen xarit ñoom léegi, parce que Badara Gadiaga tey boo gisee di nga xam ne moom léegi ci camp boobu la bokk, mooy camp wu Barthélémy Dias bi. Te Barthélémy Dias Assane Diouf lay àndal di saaga ay ndey. Waa léegi kooku nga xam ne moom nee na bu saaga waan ba pare kër Ousmane Sonko la jëm, te loolu ay kàcc la, ay fen la. Kooku lu tax muy saaga Ousmane Sonko instant bi? Parce que dafa jàpp ne bu Ousmane Sonko faloo day ñëw ànd ak moom, te Ousmane Sonko du affiché wu ak ay vaurien comme waa jooju nga xam ne c'est un insulteur public. Ku xam saaga nga ko xamee, amul xam-xam, mënulaa wax dara ci penc bi. Ñu koy invité ñoo ko def. Man su ma doon animer une émission politique wala émission bu mu mënti doon, man du ma invité Assane Diouf. Lu tax ma koy invité? Lan la mën a apporter nit ñi ci xam-xam? Butéel bu nekk la mu def loolu lay kubéer gi di xeeñ, moom saaga rek la man. Waaw, kooku nag Ousmane Sonko dina nekk naan day affiché wu ak moom. Daan nañ dajee ci ay manifestation yoo xam ne c'est dans le cadre de Yewwi Askan Wi wala opposition bi yëpp daje, mu nekk intérêt général. Est-ce que bu ñu dajee bu ko nuyoo daf koy bañ a fay, wala bu taxawee ak moom dafay bañ a taxaw ak moom? Mais lu mu dul def mooy di ànd ak moom mel ni day encourager koo xam ne saagakat la ak koo xam ne dafa toog ci télé ne dafay tux yàmba, un vaurien comme Assane Diouf. Kooku Ousmane Sonko lu mu koy dooyee ak ñeneen saagakat yépp soxlawu leen, lijjantiwu leen. Mais nag seen àq ci réew mi en tant que sénégalais Kenn du leen ko xañ su fekkee war nañ ko am. Mais booy jiite réew, dafa am ay nit de valeur yoo xam ne ñoom nga war a jaxasool. Donc kon dama leen doon démasquer kàcckat boobu, fenkat boobu, trafiquant de personnalité boobu, mbandkat bi, baalkat bi nga xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci wàllu tànn béer ak baal, muy Badara Gadiaga. Xam-xamam jëm ci li nga xam ne moom mooy ay gulu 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 yooyu daal la xam. Leneen lu mu leen wax ay manipulation la, ay kàcc la, nanguwut liggéey, gorul, yettul. Dafa am ay politiciens milliardaires yu sàcc xaalis ñoo koy jël di ko entretenir contre Ousmane Sonko en collaboration ak waa TFM, rawatina ak émission Jàkkaarloo animée par Ablaye Der ak Bouba Ndour. Kon na ngeen xam ne waa ji amul métier, fenkat la, kàcckat la, te day jógee ko Dakar ba Paris di dem di baali ji ay soirée Wally Seck ñu ko koy tuddee muy battre, te amul métier. Donc kon kooku du référence, warul wax sax ba nit di déglu waxam ji ba koy jox crédit. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.